Omar, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la.
Maa am nga jàmm.
Waaw, maa ngi doon ziar baax a baax.
Tey de dañ lay ndokkale, di ndokkale bépp taalibe, rawatina bépp jullit. Ñu gis la chaque année ak safar, mu mel ni démb ci dimanche nga ko commencé, tey lundi. Ñaata fan lay diire ginnaaw bu ma la nuyoo?
Waaw, ginnaaw ba ma la fayee it, maa ngi lay sant di la gërëm. Yàlla na Yàlla yàgg def ñu yàgg koo féete, ndax ndamal jullit la, ndamal jullit la nga fekkee ko ak mbooloo mu jullit. Ah, defoon nañ ko nag daaw, fekkee ko, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee. Waaw, lii moom luñ ci jublu mooy kon li ma la yàgg faral di wax rek, nekk taalibe, bëgg a doon taalibe Serigne Touba rek, bëgg a nekk Sadeex, moo ñu ci moo tax ñu koy def. Waaye it ci gàttal daal ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Li ñaata nga ko commencé di ko def?
Waaw, yàgg naa ko def nag, ndax man wax dëgg Yàlla chaque alxames dama daan xasaay, astafurlaa, dama daan sikar. Daan sikar boobu nekk guma mbër, nekk guma dara, yàgg naa ko def. Maanaam safar fu ñu saan fekk na dañ koy def. Léegi ci bëri nag dañ ko daan def benn fan wala ñaari fan wala yenn yi mu waroon fekk ma nekk ci préparation, teewul ñi nga xam ne ñoo fi nekk dañ koy def. Waaw, loolu la. Mais xëy na yu gën a fës nag aussi peut-être yu daaw yi ak ren, kon site internet bokkul ak télé, loolu moo tax sax gars yi gën ko xam. Mais nag wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko def.
Budget safar bi ñaata la?
Amul budget, amul budget, déedéet, amul budget.
Sa mag de laaj naa ko sax mu estimé ma ay valeur u 20 millions jàpp jëm ba ki liiru jaan.
Non, amul budget. Xam nga safar gi moom ñun gisuñu si dara, gisuñu si dara, mooy xalaatuñ si sax naan lii lañ ci def wala lee lañ ci def. Jàpp nañ daal ay taalibe Serigne Touba lañu, ay ndongo lañu, lépp luñ ci def suñ bopp lañuy dimbali, te daf ñoo war ñu war ko def.
Tey ñu jëm ci bésu 18 safar, ku ne xam na ne mooy màggal, nga commencé ko nii, addina bi ñëpp, maanaam ñëpp di ko def, addina ñëpp di ko def, muy santale borom Touba Yàlla comme ni ñu ko diglee woon. Tey lool nga nekk ndaw toll ci sa jamono, macha Allah, lan nga ci bëgg a def pour jàngal sa moroomu ndaw yi nga xam ne da nga tollook ñoom jamono, wala ñi nga xam ne daal ay ndaw la ñu bokk di pour mu leer?
Waa, xam nga boo nekkee taalibe Serigne Touba mu dëgg ci yow, mu leer na la li nga def dafa dëgg ci yow, doo ci am sikk ak sàkk. Mooy at bu ne li nga war a def dañ koy def, te doon taalibe bi saa su ne day nekk ci yow, mu nekk jubal, dëggal, leeral. Ah, ñi nga xamante ne nag samay mbokku jullit lañu, samay mbokku taalibe lañ, am na ñoo xam ne ñoo ngi koy def te peut-être xamuñu leen, waaye daal ñi nga xamante ne daal war nañ ko def it ñoo ngi koy def. Ci gàttal daal maa ngi nii doon sagaru nit, doon taalibe képp, mais daal maa ngi ciy ñaax, aw ma sax lu ma ciy ñaax wax dëgg Yàlla. Man mbiri Serigne Touba daal jàpp naa ne man ci gàttal ñëpp a ngi koy def, waaw.
Tey duñ la ko mën a bañ a laaj parce que ku ne xam ne ne màggal gi ren dafa tombé ak li ñu naan pandémie, muy corona, feebar boo xam ne dañ ne dañuy dajaloo ak yu mel ni kii noonu. Màggal gi ñëw, ñu fas ko yéenee màggal. Yow loolu loo ciy wax?
Ah, wax nga ko, feebar ñun wér nañ, ñun murid yi, murid yëpp wér nañ, waaw.
Maanaam loolu lu muy tekki?
Mais ñu ngi jëm ci màggal te ñu ngi nii di màggal di safar, moo tax ma la ñëpp wér nañ ñun murid yi. Ci gàttal mbokk jullit yi sax wér nañu, ndax tey waaw Sénégal yëpp wér nañ. Ñu ma ko mën a jàpp mooy te ñun dañoo am lu kenn amul, dañoo am Serigne Touba Xaadimu Rasuul, am Maam Cheikh Fall, am kilifa diine yëpp, Maam El Hadj Malick, Bu Kunta Ndiassane, Maam Limaamu. Ñun lan la ñuy tiit? Waaw, ba ci chrétien ñun lan la ñuy tiit? Tiituñu dara. Man de musuma tiit ci feebar yi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla musuma ci tiit. Jàpp naa ne ñi fi tëdd lu fi dugg di nga fi génn. Comme moo taxit daal nañu sant Serigne Touba rek, ndax Serigne Touba ci gàttal daal màggal daal ñu ngi màggal te safar gi.
Nag yi ñaata nag la?
Xamaguma ndax ñu ngi ñëw rek, xamaguma.
Par jour ñaata nag ngay lewetal?
Ñaar ñaar, waaw.
Ak ñaata si ceeb?
Bëri na ceeb bi ay tonne fi nekk, diwlin bi noonu, soble bi noonu, pomme de terre ñoom luñ fi ree dinañ ko togg jox ko jaamu Yàlla yi.
Balla ak social, nit ñi dañ la koy jëwee ci côté boobu, xaw ma am na wala amul. Balla ku social la.
Ah, man daal sagaru nit laa, waaye lu ma manqué bokk ñi. Waaw, sagaru nit laa, lu ma manqué bokk ñi.
Du ci mën a ñàkk nag, xam nga ñun dañoo xaw a làmbe.
Te faw ñu cof la tu, ndax bërki dem dañ la fee jël, nga am wax bu rëy boo fi wax ne mbër yi kenn ñemewu la ci, ñu wax la nga forcé ne ñoom ñëpp a ci yem. Ma ne la Eumeu Sène daan na la ñaari yoon, Issa Pouye daan la, Bombardier daan la, ba pare nga ne ñemewuñ ma. Eumeu Sène moom defe naa xaarut muy seet, tontu na la. Moom ne na moom génne ko ci loolu, keccet ko ci, moom bokkut ci ñi la ragal.
Xam nga wax waxaat moom bëri wax la rek. La moo xam ba léegi ci laa gën a tax ñëpp a ma ragal. Yaa ngi dégg? Kon tey dañoo nekk safar, dama la koy gàttal noonu. Ma la wax waxaat bëri wax la, waaye li ma wax ba léegi maa ko wax. Ñoom ñëpp kenn ñemewu ma ci, mbër ñemewu ma ci. Point.
Waaw, dafa laaj sax moom. Moom ne na est-ce que da nga ko, waaw, da nga ko cee boole quoi, moom est-ce que yow ñeme nga ko cee boole la?
Li ma la wax xanaa ñi ma bëreel ak ñi ma daan, ñi ma daanu ñëpp kay, loolu kay freiné naa ko. Sa comprendre nga? Fa may waxee ak ma kaa dégg ak ma ko xam. Si safar laa nekk. Kenn du ma yàq suma safar. Dama ciy jaamu Yàlla. Bu ma paree nag ngeen laajaat ma, moo leen lu gën a pire sax lii. Voilà.
Tey looy ñaanal ba Sénégal?
Maa ngi ñaanal ñu Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Maa ngi ñaanal ñëpp, na ma ñëpp balaq. Képp ku ma mës a tooñ na ma balaq. Maa ngi baalu ñëpp àq. Ñu ngi jëm ci safar, ñu ngi jëm ci màggal Touba. Maa ngi jégalu ñëpp. Maa ngi wax daal alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant suma dëkkandoo ak suma am di jàmm ak sama supporter.
Aziz Ndiaye, ku ne xam na ne foofu laay jeexale, comme ni nga koy waxee, sa kilifa la di taalibe Seex, ñu koy ziar am en même temps. Ñu gis mu jën ut ay nag moom tamit ak la mu war a àndal, war ko yóbbu ginnaaw suba Touba. Loolu noo ko gisee en tant que koo xam ne nii donte Tiwaawoon la bokk, mais day ñëw di participer bu baax a baax ci bés yi, rawatina màggal gi ñu jëm?
Kooku monument la, waxuma la sax géej, waaye dafa nekk monument ci réew mi. Monument ci réew mi mooy foo tollu gis ko. Xam nga lu muy tekk? Maanaam ku fi def lu baax dañ lay sampal dara boo xamante ne comme par exemple monument, ñëpp jëlee seen ñu ne ah, monument bi rafet na de. Moom noonu la mel, noonu la Aziz mel. Muy Tiwaawan, muy feneen, xam naa ci dara quoi. Mais fépp foo yaakaar ak foo yaakaarul, Aziz dafa yóbbu nag di ko def rek te Yàlla tax. Buggul sax ñii di ko wax wala yu demee noonu. Yàgg na ko def, du ren rek la ko def de, yàgg na ko def. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, ñun murit yëpp, Yàlla na fanam yokk, Yàlla na xéewalam yokk, Yàlla na léppam yokk ci doole Cheikhul Khadim, waaw.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Baax.
Am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax.
Daa mel ni yaa ngi ci safar gi tamit di waajal màggal gi.
Ñu ngi ci. Yow sax yaa ngi ci. Waaw.
Sa grand frère, sa mag, at bu jot mu koy def muy Balla, mu initié at ko ren, affaire yi mel dafa gën a yokku.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, parce que tamit nit moom boo jublee ci lu baax rek di ci góorgóorlu, Yàlla suñu borom teg la loxo, rawatina ak yoon bi mu jël di yoonu Sëñ Tuubaa. Amul yoonu ngaañ, yoonu jàmm la, yoonu mucc la, yoonu tawfeex la. Jàpp naa ni année bi ñu ko njëkk a def fekk ko fi moom salaay wax ñu ñoo ko nekkoon di ko def, ay soos lañ defoon rek joxe ko. Ba mu ñëwee mu toog mu ne carrément nañ jël loolu teg ko ne ñu yokk ko. Li ñu koy yokkee nag mooy kenn ku ne ne sa poos na ko génne.
Salif, nga ne at bu jot daal kon ku ne da nga génn rek.
Waaw, ku ne ni nga jéem li nga mën rek, ñu boole suñu doole. Ñun lépp nag ci loxoom lay nekk, parce que moom moo jiitu, moo ñu yilif ñu yëpp, mënuñu lu topp ci ginnaaw. Waaw, nag ci liggéey bi lay jàpp ak ci yenn yi sew sewaan yi, waaw.
Mu mel ni tamit sa diggante ak moom kon loolu daal day wane ne kon daal ren tax am na fa bu baax a baax.
Non, xam nga tey bañ ak làmmiñ sañoo dëkk, yenn saa ñu laale, ndey ak baay dañuy laale, baay ak doom dañuy laale, mais lu mën a xew, lu mën a nekk dina ci nekk, lu mën a nekk dama ci nekk. Waaw nag ñu ngi ñaan Yàlla seytaane Yàlla musul ñu ci rek ak ku mën a doon nag, Yàlla ñu Yàlla musul seytaane ci lépp ak lu ñu mën a nekk ak ci lépp nag, ndax kenn ku nekk xam na ni fu jàmm am réussite dina fa am, fu jàmm am réussite dafa am. Mais comme bis bii de bis boo xamante ni dañ ko fonk, wax dëgg Yàlla mënuñu lu fonkale waale ko rek, fonkale ko moom mi nga xamante ne mooy Sëñ Tuubaa.
Ma laaj la leen. Sa combat ak Garga Mbossé dañ ko siiwaloon ak waa Leewtoo Production, loolu fu mu toll?
Waaw, des na ci ñoom ne dese ah desetul, defe naa léegi desetul ci Garga, desetul ci Sa Thiès. Waaw, ñoom la ñuy déglu rek.
Dugaluwuñ dara wala?
Non, bu ñu jotee avance xam naa dinañ def suñu présentation.
Ba tey yéen a ngi nekk ak ñoom, yéen a ngi déggante ak ñoom?
Non, gëj naa ko dégg na, wax dëgg Yàlla gëj naa ko dégg. Woon na leen, mais Max Margan defe naa moom dañuy déggante. Waaw.
Dafa am beneen promoteur bu ñëw di ko bëgg combat boobu.
Ay. Waaw.
Daa am ku ngeen ci déggoo?
Am na kuñ ci déggoon. Waaw, mais nag ba léegi taxaw fam ba fee taxawoon dafa la taxaw. Wax nañu, wax nañ ko, tënk nañu.
Jox nañu dale, waaw.
Mais kooku joxeegul dara kooku.
Non, kenn dugal ko dara. Ba ni ma waxee yow nii, am na ñoo xamante ni démb démb la ñu ngi may woo, waaw.
Mais xaalis daal moo génn.
Waa, xaalis moo génnagul. Ama xëy na xaalis amagul te xam nga combat tam boo koy tëgg te yo avance jotul moom da nga naan xam ne tey taxawul. Mais tamit kenn ku nekk da ngay comprendre sa morom rek, waaye xëy na comprendre tamit dem fi mu yem, ndax tamit làmb làmb la. Nit ku nekk nag bëri rek la ñor. Waaw, wax dëgg Yàlla bon sa sago di nga bëgg làmb tëgg ko, yor xaalis bi nga fay ko noppal, waaye nag xëy na Yàlla ndogalam jaam ak pexem, waaw.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, Yàlla jàmm yàgg, merci.